Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, nuyu naa leen, di leen siyaar, di leen jaajëfal, leen docteur, di kontaan si yéen, di nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jàmm yi, di wax ne da nga bes seen bi, bul xaar, abonné bu baax ngir jàppale seen bi. Yow mi nga xam ne abonné nga ba noppi, ngay aimé vidéo yi parce que da ci am solo, di partager, di commentaire. Gars yi, kontaan naa bu baax a baax comme ni ngeen di commentaire ci biir kii bi, dee leen ko ni ngeen commentaire, di leen ko aimé vidéo yi, da ci am solo. Maintenant chaque jour ne may wax ne samay vidéo di ngeen ko war di déglu parce que da ci am solo pour nga di ko teewlu ba mu jeex takk. Njëlbeen gi moom daanaka ay nuyoo ay kii da ci xaw, mais boo demee ba ci digg ba da nga xam ne vidéo bi am na solo ci doomu aadama. Tey dama daal di ñëw ci laapee bi, mais bala ma ñëw ci laapee bi, damay daal di ñëw waxtaan ak yéen tuuti ci wàllum yenn ci ay feebar yoo xam ne mi ngi arrivé doomu aadama yi ñu baree baree bare. Léegi man maintenant man Sénégal ay léegi dañ ma xaw a jaaxal tuuti parce que man Yàlla dafa dogal man dama jóg pour lan, ngir jàppale la solution de social la ñuy wax, jàppale askan wi ci social bi. Maintenant dañoo mën a xam man ne dañoo comprendre comme ni ñu faje ci taabal ji, mais bala ma leen a mën a présenté tey benn garab, dama leen di leeralal ni ngeen di fajoo. Ñun waa taabal ji ni ñu fajee, xam ngeen ne doomu aadama mënul faj, kenn mënu koo faj te defaloo ko consultation. Loolu ay naxaate la, ay naxaate la. Faj la te defaloo la consultation, waaye loolu képp koo xam si ni dem nga fa mu lay fajal te defaloo la consultation, barke yonent bi, delloo ko garab. Man maa la ko wax, xam ne garab boo ko jëlee du la jëriñ dara. Consultation mooy wane jàngoro, consultation mooy wane jàngoro. Donte am yëg nga ni am nga lu lay metti ba nga wax ko, mais ci biir foofu man dañ la fa defal consultation parce que feebar yi dafa bari te wuute. Te boo gisee ñu def consultation bi, dañuy bëgg su fekkee ne mën nañ la faj, jox la garab, jox la. Bu la xamee ne ñun mii suñ consultation bi ñu war mënu amuñu garabam, dañ lay bàyyi nga dem, dañ lay bàyyi nga dem. Moo gën ñu jox la garab la jariñ dara di. Léegi koo ne ci consultation waa dem naa fee tane na, mais loolu moom amuñu boobu problème moom. Non, loolu garaawul. Te yow ci Yàlla dogalee tey ba nga naxtaan ko ba def consultation bi, feebaree nga doon jeex ci ñoom, da nga ko fay fekk. Def naa ko barki démb benn waay bu ma contacté, ma ne ko, mu ne ma, ma ne ko ndax yaa ngi seere ak yow? Mu ne ma non, man côté amul du ma seere moom, te mi ngi seere de. Mu ne du seere. Ma ne ko yaa ngi ballonné? Mu ne du ma ballonné, te mi ngi ballonné. Ma ne mu amu côté gor kii, massage bi rek laa soxla, massage bi laa soxla, massage bi. Ma ne dégg rek, bàyyi ko ba mu xaw a jabate ba bàyyi. Ma ne ko diglu ma, mu diglu ma. Ma ne ko sunna bi ñaata nga ci dem cabinet? Mu ne ma naa toog 2 jours du ma dem cabinet. Kooku seerewul. Mu ne ma dinaa toog 2 jours te du ma dem cabinet. Xanaa kooku loolu kay mooy seere. Ma ne ko yow nga ne seere, nga ne seere woo. Mu ne ma ah, loolu mooy seere. Ma ne ko bu leen dee defal consultation, da ngeen ñuy déglu. Nit ki du question da ngay woote wax sa bëgg-bëgg rek ñu jox la ko. Fii du foofu de, fii bokkut ak gars yi nekk fi, gars yi loo soxla ñu ne la am pare ci. Non, non, boo leen di envoyé message ñu lay rusa tontu. Man damay bëgg boo ma envoyé message ma tontu la, boo ma woowee ma wuyu la. Man fajewu ma noonu. Yaa ngi dégg? Ma ne ko yaa, ma ne ko doo toogum yàgg nga dégg sa biir bi naan xor du jooy. Mu ne ma ankay loolu kay sa mi ngi nii, mi ngi may dal sax léegi nii rek maa ngi ko dégg sant muy xor. Ma ne ko yow laaj naa la nga ne doo ballon. Mun ma ah, loolu kon loolu mooy ballon. Maanaam nit ki médecin xanaa fii dong, fii nii rek, fii rek, foofu noonu rek. Barki Yàlla moo tax yéen su leen dooree yéen a ko def. Bu yaakaar ne, bu leen yaakaar ne ñu gis nga man maa ngi xas gars yi de, mais gis nga yéen itam, yéen clients yi, attention, am na ci ñoo xam si ni moom c'est mal, c'est mal, c'est mal, parce que man damay gis ne bi ñu ñëw duñu am sago ci yow, te foofu rek mën nga leen fa kott téye leen fi ba lekk ci ñoom lu dul jeex. Am na ñoo xam man maa leen di wàccee suñu ñëw, maanaam dal leen, ànd leen ak daal, tey leen, parce que pression bi ñu leen di teg xam naa mooy ëpp, mais bu pression buñ la ko teg ba nga tay sa xaalis pour noonu. Man nee naa leen tey su ma bëggoon a nekk millionnaire doon naa ko, parce que nit ñi ni ñu ñëwee ci man, ku ma ci bëggoon lekk sa xaalis, lekk sa xaalis, waaye jëralu ma ko. Dama ndax dama ne adduna jëralu ma, adduna man jëralu ma man ma lekk la dërëm bii gën a néew te lewuma te ñaquma ko. Cheikh Ibra Fall daan wax naan ah doom, ah doom, lu liggéey di maye, man Cheikh Ibra rus naa koo ñaan, waaye man lu liggéey lu ma maye, man Mamor rus naa koo doo ci doomu aadama, ndax ginnaaw Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama doole ji laa yaakaar. Te dama doon liggéey avant, te maa ngi liggéey avant lii.
Lii damaa dab ma boole ko ci man maa ngi liggéey avant. Mais nag du téegi ne yéen ñii bu ngeen dee ñëw da ngeen am ak dal. Suñ leen dee defal consultation, ngeen xam ne consultation lañ leen di defal. Kon ginnaaw consultation bi, deuxième fois bi, doo téegi ne da ngay ñëw ne damaa am feebaru gaaw a daanu rek ñu dindi garab jox la. Déedéet, dañ lay defal consultation. Gaaw a daanu bi lan moo ko waral? Ndax hémorroïde ko waral? Ndax ndoxum ci ko moo ko waral? Ndax da nga daa masturbation? Yooyu ci biir consultation bi lañ koy xamee. Ndax dalaa dab, ndax da nga ko judduwaale, ndax mën naa wér ngo wér gu gaaw, ndax wér bu dee wér dana jël temps. Yooyu yëpp ci biir consultation bi lañ koy xamee. Maintenant deuxième fois bi mooy dañ du jàpp ne benn garab dañ lay jox wala ñu jox leen ñaar yi, xàmme ngeen ko, laapee bi, wow góor bi, ba ci sunguf yi rek nga jël ko benn yoon rek daan ne suñ déggantewaatee ñu laaj la nga naan damaa foogoon ne su ma jëlee biteel bu mu jeex rek wér naa. Non, non, buñ la xasee ba ne la traitement ngay jël, su la leeree na sa traitement mënoo koo jël continuer, bul dugg si traitement. Na leer nañ si seeni nopp. Ñun buñ la nee da nga jël traitement, ndax am na feebar yoo xam ne benn fan faju ko, ñaar fan faju ko, ñett fan faju ko, te nit ñi ñoo ca raw léegi. Dañuy bañ ñàkk seen xaalis wala dóor yi kat yi bari ba bari ba tax na ñu jàpp ne ñoom seen xaalis, maanaam seen wéradi gi mën nañ koo téye. Dañ koy kott kott ko kott ko kott kott ko 6 at, bëgg a xëy xëy ñëw ne dindi ma ko ci 3 fan. Loolu mën na nekk. Nit ñi dañ ni ngeen war a xalaat lu mën a nekk. Am na loo xam ne man mi su ma ko leen ko proposé di la vidéo naan mën naa leen faj 2 fan, 3 fan, ngeen war maa bindal ci commentaire na ma da ngay fen. Waxtaan wax dëgg ca la waru ngeen a toog ba man mi leen di jàppale di defar ay garab leen jox, man ma toog leen pour di leen wax lii. Yéen loolu yéen a ko war a mën a gën a xam. Tey su ma toogoon ne mën naa leen a faj hémorroïde ak hémorroïde ni mu naqaree faj moom ndoxum ci, man ne mën naa leen ko faj ci 3 fan wala 4 fan ci garab yi may joxe yii nii, waxuma la yu njëkk ya, ndax amoon na garab goo xam si ni sunguf la, du ma leen ko nëbb, daana faj hémorroïde ci 3 jours, waaye ci biir 3 jours yooyu da nga daj lu mburu daju ci taal. Léegi jongatuma ko joxe ndax da nga koy def doomu aadama mu dag mu toj hémorroïde bi ba fulliwaale taat yi, ngeen baal ma, ba fulliwaale suuf gi nga xam ne ñaare ku néew nga koy jox sax du dem hôpital. Loolu moo tax nangatuma ko joxe. Bi ngeen xoolee sama vidéo yu njëkk yi mi ngi ci li ma leen wax nii, su ngeen xoolee sama vidéo yu njëkk yi yi lëndëm yi nga xam ne daay door a tàmbali mi ngi ci depuis yaakaar naa daaw jéglu woon xuma daaw ñetti takk la. Booba ne xamee xam ne lii nii dina faj hémorroïde ci 3 jours, mais ci biir faj yi, ci biir 3 fan yi man lu ne mën na cee xaj, dama ko bàyyi joxetuma ko, parce que damaa xam ne nit ki doomu aadama soo leen dee di jox dox leen loo xam ci lu lor waaye wala loo xam ne si ni biir 3 fan yi lu du mburu ko. Am na ko ma ko joxoon, fekkee mi ngi may seetaan, na dugg commentaire firndeel dëggal ko. Ñaar 3 fan ci biir 3 fan yi dem na ci hôpital, te ba mu demee hôpital sax daf leen a nangu leen a wax ne dafa jël benn garab te dem na ci hôpital. Mais biñ koy jugee xaw na xaw avant la ma contact na ma sa garab gi de sëñ bi baax na de, waaye wax expliqué ma lépp. Biñ ko entré hôpital sax garab gi kii bi nu tuddati, kii bi suuf gi nii fàtte na ko envoyé na ma góor nga may góor. Booba baaxoon na, mais faj jooni jooni bi mu def bi mu lay def moo tax donte man doo du la rey, mais ci biir 3 fan da nga daj lu mburu bu 3 fan xasee paase nag moom nga am jàmm. Mais dama xam ne lii du lu wéy, duñ ku nekk nga ko jox mu jukko ma foog ko sànni ko ci àll ba. Ku ma ko léegi sa gars yi dañ ma koy laaj, dama leen boobu joxeetuma ko. Waaw, léegi nag man naka man maay dem di liggéey bay seet di seet la Yàlla di ragal di am lu may xool sama diggante yéen ak sama yéen ñi nga xam ne yéenay faju. Léegi kon yéen tey su ma leen wax ne jooni jooni mën naa leen ko faj, war ngeen maa bind ci commentaire na ma da ngay fen. Waaw, lan moo tax yéen ngeen bëgg taf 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 ci joni joni ma faj leen ci joni joni, te da ngeen may koy wax ma ne leen man mënu ma leen a faj, proposé leen ne leen ma traitement ngeen mën a jël moom laa leen mën a faj, mais faj leen joni joni mënuma ko. Bu ko defee yéen da ngeen na jàpp na ngay naan benn bitéel na fa nang toog wér na pare naa ci. Traitement das koy topp ba mu jeex takk, te fii ku fi dugg naa la wax sa traitement la normalement traitement moom ki la koy jëlee da lay defal consultation. Soo jëlee garab yi mu jeex nga ñëw mu defalaat la consultation, xool jàngoro ji fi mu toll. Consultation bi moo ko war na ko jàngoro bi yéeg na, wàcc na, placé na, dañ na, des na. Consultation ko koy wane. Man du ma wàlliwu di sëñ bi sama gaay, du ma wàlliwu, du ma xutbu suma, du ma dara. Ba balay xool rek xam ne ne ci yow man ni ma lay xoolee muy consultation ci nit ñu ko jàngalee consultation bi leen lu nekk la muy wane ñu mën koo lay wane ci résultat ñu mën koo xam fajala noonee.
Te maa ngi leen di dénk benn ba ñaar de, képp ku ne leen mën na leen a faj, xum fu ngeen moo yéen a xam fu leen faje baax, mais deful leen consultation, bu leen bindalee ordonnance bu leen ko jël, bu leen joxee ay garab bu leen ko jël. Yow garab goo xam ne yaa ngi koy joxe, war nga xool doomu aadama ba xam boo ko joxee nan lay def ci biiram bi, yan effet la ko mën a jural, ban jafe-jafe la ko mën a jural, ak ndax jig na ko wala jigu ko, ndax yaramam attan na ko wala attanu ko. Kon yéen loolu ko su ma leen ko dee defal, maa ngi yéen a ànd, mais su fekkee seen bëgg-bëgg na, su ma leen ci fekkee sama liggéey moo yàqu te duma ko nangu. Te bu sama li bu même bu ma ci bañu liggéey bu yàqu sax, bis dana ñëw ñu takk sama tànk yi, takk sama loxo yi, te bu boobaa ndax da ngeen ma fa fekk? Kenn du ma fa fekk. Gis nga bàmmeel, Cheikh Saliou Mbacké la ma waxoon rek, doomu aadama ñaari biir la am. Biiram bu njëkk bi mooy biir bi nekk si biiram, mooy biiram bii. Mu ne biiram bii mu ko Yàlla jox, bis lu ko saa yu xëyee Yàlla dana muy xar gémmiñ gi, dana ci def lu mu lekk. Kon biir doomu aadama moom kii, waaye biir bi nga xam ne moo gën mooy biir bàmmeel. Biir bàmmeel loo fi jëful doo ko fekk, te loolee dama koy sóoraale. Lii 10 000, 10 000 francs yi du ma jaral sama bàmmeel, xalaatuma ko. Vidéo bii nii bu ngeen gisee ma def ko mooy dama bëgg ngeen seetaan ko ba mu jeex tàkk, gën cee yow ci li ma leen di wax. Man du ma faj kenn ci jooni jooni. Ku yaakaar na fi table yaa ndaak jooni jooni lan lay faj, bul ñëw. Am na feebar yoo xam ne kenn du ko faj jooni jooni de, traitement la doon, da koy topp. Te li leen sonal wiiri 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 jaari ndeer, yàgg yàgg fi ngeen di mujj. Lii man maa leen ko wax, ndax da ngeen dem ci naafeq yi ak ni ngeen dikkee dalee ci man nii, man leen di dalloo, ni ngeen dikkee ci man nii, ma ragal ci Yàlla. Bis bu ngeen demee ci ko ñeme Yàlla, daa leen lekk seen xaatar leen faj. Te lii ma leen wax ne am na ñoom daal ñu ngi ci seen bi, nañ ko bind ci commentaire, su dul dëgg nañ ma wax du dëgg. Am na ñoom daal ñu ngi ci seen bi di ki sonn nag, fenn laa waxee, mais dama ne traitement yemul ak jooni jooni. Ndoxum ci teg hémorroïde, yeneen feebar am na ci yoo xam ne bu ci yàgg si yow, ba ci estomac bi ma doon présenté sànq si seen bi, bu ci yàgg si yow rek faj ko du loo xam ne jooni jooni, traitement lay doon. Bàyyi mi bañ jël sa traitement ndànk-ndànk, ñu lay defal consultation. Consultation mooy wane feebar. Waaw, ma posé leen benn question: yow mi bëgg a ñëw faju jooni jooni, tension nuñ ko xoolee ba xam réglé na wala réglé du consultation? Tension nan nga mën a xamee ne réglé na wala réglé wul? Du consultation. Consultation ci la mën a sukkandiku xamal sa tension réglé na wala réglé wul, sa suukar baax na wala baaxul, sa xorom noonu, yëpp ci consultation tubaab bi fi la koy jaar. Lan moo tax ñun ñu bëgg a fajale duñ def consultation? Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Dinaa leen gën a yee yéen, xam naa yeewoogu ngeen. Man li ma leen wax xam naa day jaar fii di génn fii.